Modou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi yi yoon yeewoon ñu bari ci ñoom yeewi nañu leen démb. L'Observateur nañu mooy leader ak militant yu coalition Yewwi Askan Wi te ñu jàppoon leen keroog àllarba 17 ci weeru juin, doon leen toppee tuumay manifestation non autorisée ak turbale ordre public bi. Bokkoon ci ñoom député Déthié Fall, député Mame Diarra Fam ak maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara. 6 weeri kaso yu borom dul tëdd, mu di 6 mois avec sursis. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu daan Déthié Fall, alamaan ko 20 000. Mame Diarra Fam ak yeneen 80 doomi aadama ak ñaar yi ñu jàppoon, ñoom ñépp toppee wuñu leen dara, relax pur et simple lañu leen def, maanaam justice nee na leen seen ginnaaw bandang. Ci tribunalum Ndakaaru fa lañ leen doon atte. Ki ñu doon atte ci tribunal bu Pikine Guédiawaye di meerub Guédiawaye Ahmed Aïdara, moom L'Observateur nee nañu un mois avec sursis, mu di weeru kaso bu mu dul tëdd, loolee la ñu ko daan. Le Quotidien nañu gaa yu Yewwi Askan Wi seen layooyee ci ay sursis ca la mujj. Ahmed Aïdara ak Déthié Fall yoon condamné leen, waaye libre nañu, maanaam ay daan yu ànd ak sursis la ñu leen def. Bés bi la journée yu ci xëtamu njëkk, Yewwi mi ngi ci sursis jamono ji. Mi ngi ñuy xamalit ne kii ne Guy Marius Sagna tey ji ci lañ ko war a atte ca tribunal bu Ziguinchor. 6 weeri kaso yu ànd ak sursis, alamaanu 20 000. Vox Populi nee nañu fa la yoon mujje ak Déthié Fall. Ahmed Aïdara un mois avec sursis, mu di benn weeru kaso bu mu dul tëdd ak alamaanu 10 000 yu mu war a fay. L'info nañu coow lekk ni mu bare woon, mbambu lekk ni mu rëye woon, ndekete ci fii lay mujje. Le Vrai Journal ne ko moo jaaxal ñëpp, tout ça pour ça. Direct News yi moom li mu gis ci yëf yi moo di justice bi dafa woyofal loxoom ngir wàññi xët-xët yeeg jalt-jalt yu bari yi ci réew mi. Sud Quotidien mel ne ku koy dëggal ba dañuy wax ne justice bi moo calmé mbir yi. Ahmed Aïdara weeru kaso wu ànd ak sursis la ñu ko daan. Mame Diarra Fam ak Amadou Ba bu parti Pastef ak compagnie, li yoon dogal ci ñoom moo di bàyyi leen ñu ñibbi ci seeni kër. Ka ca des di député Déthié Fall, Sud Quotidien nañu heureusement ba juge bi toppul procureur bi ci li mu bëggoon. Atum kaso wu muy tëdd la parquet bi doon sàkk ñu tëj ko ko moom Déthié Fall, waaye ci mujj ga 6 weeri kaso yu ànd ak sursis la ñu ko daan. Layoo yàq na mu demee woon démb ca tribunal yi, Source A mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax ne la fa amoon moo di weddi ay tuuma, ay defante ak wooteeg dal. Déthié Fall xam le ne ne mboolem li ñu koy tuumaal dara la ca deful. Mame Diarra Fam it leeral fa ne ba muy génn kër Barthélémy Dias la doon dem, ñu jàpp ko, te tey jii su génnaatoon it li muy njëkk a def moo di dem kër Barthélémy Dias ndax loi bee ko ko may. Bukki bi matoon Karim Wade, Khalifa Sall, lise ko nee nañu mi ngi yoo Déthié Fall ne 6 weeri kaso yu ànd ak sursis ak alamaanu 20 000 moom la ko yoon teg. Ay awakaam ne jaaduwul ba tax ñu ne dañuy def appel. Réew mi ak tolluwaay gi guddi yu ñu toll, La Tribune nee nañu moo tax ba Bougane Gueye Dany borom Gëm sa bopp ak Fadel Barro bu jàmmi gox yi soloon seenu dàll demoon seeti sang bu tedd ba ci Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, doon sàkku ci moom ak médiation. Waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, li leen metti ba tax ñu bëgg mu dakk le mandat nee nañu moo di perturbation yi nar a am ci examen yi war a am ci réew mi, te dara waralu ko lu dul ay manifestation yu opposition yi di waajal ci réew mi. Waa Sàmm Sunu Réew di Pape Modou Fall ak ñu ñu àndal nee nañu lu nit gàtt-gàtt xel war a xam ne ay examen dañoo am solo ci ëllëgu gone yi, kon nag kenn waru ko perturber, rawatina ci ay caaxaan. Directeur de l'emploi di Pape Modou Fall ak ñooñam ne ñoo ngi sàkku ci mboolem ñi séq njàng meek njàngale mi ñu jóg takku taxaw ba dëgër ngir bañ a nangu benn perturbation di am ci xale yeeg seeni examen yi. Nee nañu baccalauréat technique bi door na démb ci altine ji ci jàmm, BFEM yaa ngi ñëw, examen formation professionnelle yi ñoo ngi ci yoon wi. Xale yi li ñu soxla moo di ak dal ak sérénité ba mën a def seeni examen ci seen teyug bakkan. Amadou Ba ci L'Observateur, ministre des finances ba woon, xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Groupe Futurs Médias bi. Wax na fa xalaatam ci manifestation yi opposition bi di organiser ci réew mi, bakkan yi rot ci ay manifestation ci Sénégal, élection législative yi, ba ci seen coalition bi mu di Benno Bokk Yaakaar. Ñëwaat na it ci bilan bu régime bi. Mi ngi leeral it ci L'Observateur diggam ak kii di Macky Sall. Ñu bàyyi Amadou Ba ci L'Observateur te seeti meneen Amadou ci La Tribune. Docteur Amadou Ndiaye la, mooy directeur bu hôpital Abass Ndao. Bu weesoo loolee it mooy coordonnateur Convergence des cadres républicains bu Yoff. Ci waxtaan yu mu xëy def ak journal Tribune, docteur Amadou Ndiaye leeral na fa li mu fas yéene ca Yoff nar ko fa ginnaaw la ñu fa ñàkkoon ci élection législative yi. Nee na moo di mobiliser waa troupe yi wër commune bu Yoff, biir ak biti, taxawu jeunes yeek femmes yu Yoff yi. Journal bi mi ngi ñuy wax it engagement bi mu am moom docteur Amadou Ndiaye ci wetu président Macky Sall ak yaakaar ji askanu Lébu wékk ci moom. Ci yooyu la jamono, Le Témoin mi ngi ñuy xibaar lu yéeme lu ay nappkati Sénégal dund ci géeju Gàmbi gi. Gaal ga ñu duggoon la benn bateau chinois fël ba ñett ci ñoom faatu ca.